Maodo Malick ne malil wasilatu fi dunya wa axirati.
Salaamaaleykum mbokku Malikia TV, saltige Mamadou Mbengue di saltige di Yoff, di coordonnateur des 121 villages lébu composé de Ngor, Wakam, Yoff, Jalaaw, Jandeer ak Tundu Kayar. Tey communauté lébu ñoo ñëw tey beesalaat seen njaayante ak seen pas-pas ci njabootu Seydil Hadji Malick, muy relation bu yàgg boo xam ne sañuy maam la woon ak suñuy baay ba tey mu yegg si ñun. Seydil Hadji Malick nag Yàlla moo ko boole communauté lébu. Li la koy firndeel moo boo demee Dakar, am na fa zawiya, am na fa ñaari kër yoo xam ne kenn du donn ko, muy kër sunu maam Mbaye Diop à Wakam, di kër maam Seydil Hadji Malick à Yoff, moom mi nga xam ne El Hadji Abdou Samb moo ko dalaloon foofu, di maamu président Koskas tey. Kon lébu yi yàgg nañu Seydil Hadji Malick. Ñu ñëw, mag ñi doon ko def ak sëñ Babacar Sy, doon ko def ak njabootam, ñu xëy mu xaw a sooxe. Tey si sensu Al Amin, yàlla na Yàlla yokk leeram, Yàlla yokk leeram, yokk darajaam fa mu tëdd, mu mayaat ñu sens, conseiller ñu, wax nu ñe seen relation ak al waa lébu gi dafa dëgëroon, dañ ko relancé waat. Moo waral avant mu génn àdduna mu jox ñu deuxième samedi bu ñu koritee bu pare, ñu def ko ak moom. Yàlla def mu génn àdduna, ñu def ak Pape Malick, sëñ Pape Malick, moom it Yàlla na Yàlla yokk leeram. Mbas mi ñëw, ñu suspendre. Tey nag gis nga lii lébu gi am yëpp, ñëw nañ fekk see njabootu Seydi Hadji Malick, ki ñuy dalal di sëñ Moustapha Al Amin si turu xalifa général des Tidianes, sëriñ Babacar Sy Mansour. Yàlla na Yàlla yokkal kàttanam ba naal yi mag ñi bàyyi woon mu mën ko mottali, particulièrement jumaa ji mu tàppali, Yàlla na ko Yàlla yeggal. Loolu daal mooy illa ñëw fi. Non seulement dinañ jaayantewaat ak njabootu Seydi Hadji Malick, bee salaat suñu pas-pas, yokkaat suñu taxawaay si booru Seydi Hadji Malick, parce que ñoom lépp lu leen waroon si communauté lébu defal nañ leen ko, jox leen ay cëri cër. Tey jii boo ñëwee, président Koskas ñu ngi ko jël jox ko doomu lébu muy maam Ousmane Samb. Président Ahmadiyya, Amadou Gueye bu Ngor moo ko jiite woon, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Tey jii Mansour Pouy bu Mbaaw la ko njabootu Seydi Hadji si ndigalu xalifa bi dénkaat. Kon loolu relation bu yàgg la, loolu relation la ñu bëgg gën ko dëgëral, gën ko firndeel, parce que amuñu lu ëpp kër Seydi Hadji Malick. Sens bi ñu am nag mooy bu ñuy ñëw, Al Amin daf ñu conseillé woon bépp kër diine bu ngeen nekkandool ci village wala dëkk, na ngeen rataxal seen diggante. Tey boo gisee njabootu maam Limaamu Laay, ñoom ñëpp ñëw nañ fekke ci daje bi. Communauté mouride bi ne foofu, daara mouride yi ñëw nañ fekke ci ko. Kon loolu lañu suñu kilifa digal, ñu bokk di rataxal, di defar diggante yi, moo tax ñoom ñu ñëw mën a fekk ci daje bi. Kon ñu ngi sant Yàlla, ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko teewee at yu bare bari, ñaanal xalifa bi ak njabootam yëpp, Yàlla na Yàlla yàggal ko fi, defal ko jàmm ba relation bi gën a dëgër, gën a am Pastef. Loolu daal mooy illa communauté lébu ñëw tey jii ci sensu Al Amin moo ñu ko joxoon, ñu ñëw tey di feesalaat suñu pas-pas ci booru njabootu Alaaji Malick.
Maodo Malick ne malil wasilatu fi dunya wa axirati.